Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, lii mooy ñaareelu xutba mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bindoon ci feetu korite ak feetu tabaski. Keroog jàngoon nañ xutba bu njëkk bi, tey ñuy jàng xutbam ñaareel bi. Mi ngi tàmbale ci alhamdulillahi allazi ja'ala yawma al-iidi yawma tawsiati wa tafrihi wal itlaaq. Mu ne alhamdu cant lillahi aji sax la ñeel Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne jaala def na yawmal iidi bisu feet, bisu korite ak tabaski, def na ko yawma tawsiati, mooy bisub yaatal, bisub yaatal, bisub ubbiku, wa tafriixi ak bisub mbég, wal itlaaq ak bisub moom sa bopp ci lu dagan. Wasalaatu doolee teral, wasalaam ak doolee wóolu ala man Yàlla nekk ci yonent ba nga xam ne axrajanaa génne nanu min zulumatil jahli ci réerug, ci lëndëmug réer, wa shirki akuk bokkaale, wa nifaax akuk naafiq, wal imlaaq akuk njàmmaxle, akuk ñàkk wala akuk sibooro. Imlaaq dana firi ñàkk, dana firi sibooru. Xeetu naafiq la, mooy nit koo xam ne day ñëw di la wax loo xam ne gëmu ko, da am lu mu bëgg ci yow rek. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo jël bisu it def ko bis boo xam ne bisu moom sa bopp la, bisu feet la, bisu bég la. Ñi ngi julli ci yonent bi nga xam ne moo ñu génne ci ak réer, lëndëmug réer, lëndëmug bokkaale, lëndëmug naafiq, dégg nga, ak lëndëmug tabaarkàlla sibooru, wax loo gëmut. Dëgg la, Yàlla moo ñu ci génne, waaye daf ñu cee génne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di sabab, moo di sabab. Ñu bare bare léeg-léeg boo waxee wax yu mel nii dañ naan ah moom yow xanaa kon da ngaa bëgg a jël lu Yàlla moom moomale ko yonent bi, ndax Yàlla rek moo mën a génne nit ci ak nangam. Wax dëgg Yàlla loolu dëgg la, waaye ku nekk xam na ne suñ borom subhaanahu wa taala mooy joxe wërsëg, suñ borom subhaanahu wa taala mooy xettali nit. Waaye ka fekk nit ki ca géej gi de muy yuuxu naan wuy ku may wallu, nga fii dem génne ko ca ndox ma. Dëgg buñ ko laajee dana wax ne bu dutoon ak diw dinaa dee, te wax na dëgg. Waaye nag ca dëgg-dëgg Yàlla moo ko xettali, waaye Yàlla da koo jaare ca kooka rek. Kon waxin mu ne déggin lay laaj. Daa am ñoo xam seen xel dañoo gàtt lool, loo wax rek ñu ne nangam baat bi bokkaale nangam, gaaw ca lool ngir seen xam-xam dafa soriwut. Sayidina kooku mooy sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin Muhammad wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam sawil wifaax ñi di waromuk dëppoo. Salaatu ak salaamu googu ma doon julli ci yonante bi, Yàlla na dem ci waa këram, dem ci saxaabaam ya nga xam ne ñoom day ñu dëppoo woon lañ, bokkuñu ak jamono ji lii xew. Kii di ñoddi jëm fee, kii naan maa nekk ci dëgg, nekkoo ci dëgg, te ñoom ñëpp di ay jullit. Saxaaba ya day daanañ am ay dégg-dégg yu wuute, ay gis-gis yu wuute, waaye teewut daanañ xajoo. Ku nekk gay gëm ne rek sama morom mii lu baax rek la bëgg, incha allah. Kon nag lii mu nekk comme am na fu mu sukkandiku rek baax na, Yàlla nañu Yàlla boole nangul. Amma baada, ginnaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, sëñ bi nee na fa haada al yawmu, bis bi yawmun mubaarak, bis bu tedd, bis bu tedd la tabarkeel. Wala naa fiihi shay'un lam nushaarak, Yàlla defal nañ ci loo xam ne bokkunu ko kenn. Dafa mel ne yeex bii ma yore dafa bind wala naa fiihi shay'un fiihi, day mel ne fiihi gu mujj gi kon bokku ci. Wala naa fiihi shay'un lam nushaarak, wala naa ñeel nanu fiihi ci bis bi shay'un mbir moo xam ne lam nushaarak bokkunu ko kenn. Fa ahmadullah tabaraka wa taala, sant leen ci Yàlla ala ma jaada bihi fiihi, ci li ñu ci Yàlla defal. Lil muntaxaa ñeel yonante bi, alayhi Yàlla nekk ci yonante bi salaamaahu, doole ñaari doole terali Yàlla wala doole teraluk Yàlla ak doole musalam bi jamihi muqtafihi, ànd ak mboolem way xeñtoom, mboolem ay taalibeem. Mu ne bis bu tedd bi na ngeen ci sant Yàlla ci lim leen ci defal, lim leen ci defal, maanaam lim ci defal jullit ñi, moo tax mu tu andi yonante bi andi ay taalibeem. Nañ sant Yàlla ci lim ñu may ci bis bi. Te buñ ne lim ñu may mooy da koo may yonante bi, may ko ay taalibeem, te ñun ñëpp ay taalibe yonante bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna hadha al yawma, bis bii day yawmu aklin, bisub lekk la, wa shurbin ak naan, wa itqin ak ngore, bi fadli man ci bi fadli man ci ngëneelu Yàlla ma nga xam ne jaada maye na bi fatqi ratqi ci ubbi la ñu tëjoon. Mu ne bis bi bis la boo xam ne du bisu woor, dafa xaraama woor sax. Ku bëgg jaamu Yàlla bay woor bisu tabaski korite bàkkaar la cay jëlee. Moo tax mu ne bisub lekk la, bis boo xam ne boo lekkut ñu bindal la bàkkaar. Benn njóobeen nee na xutba bi li muy neex neex lii moo ko ci gën a neex, bisub lekk ak naan ak moom sa bopp. Xam nga ñoom dañoo bëgg lu yomb, Yàlla na leen Yàlla dolli yërmande. Waaye lekk-lekk woyam gu la dul gaañ, Naan naan gu yam ta dagan gu la dut gaañ. Buñ ne féexal sa bopp it mooy bég ci lépp lu dagan rek. Nee na nag loola ci ngëneelul yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom bi mu ñëwee lépp li tëju woon ci barkeeb la ko Yàlla ubbee. Moom ngeen jégg ca salaatul fatih, alfatihi lima uxliq wala xaatimi lima sabaq. Gis nga moo ubbi la tëju woon, moo tàyyi lañu tayoon. Lu bari loo mëntoon a am léegi mën ko am ci barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa man shakara Allaha tabaraka wa taala fii, ku ci sant Yàlla, fa innahu nag mo yazharu, dana am lam bëgg, dana tuufu bi kulli ma ci lépp loo xam ne yastafihi, dana ko tànn, minal xayri, ci aw yiw. Nee na képp ku ci sant Yàlla nam jaadoo day, lépp loo bëgg ci yiw Yàlla jox la ko. Fatlubu, kon na ngeen sàkku, minallahi, ci Yàlla, tabaraka barkeel na, wa taala ci kawe, xayruhu, yiwam. Bisu Korite ak Tabaski bii bu leen jàpp ne lekk ak naan rek ak tëddi nelaw rek, déedéet, bisu jaamu Yàlla la de. Bu ngeen ci sàkkoo yiwu suñ borom mu jox leen ko. Moo tax boo jàng téere fiq yi dañ lay wax ne guddi gi nga di ko dundal lu baax la. Fay noonu na ko moom tabaraka wa taala yasfiru yasrifu, ngeen jéggal nu, dana wëlbati dayrahu, loram, ila xayrikum, jëme ko ci ñu bokkut ak yéen. Bu ngeen ci sàkkoo tuyaaba yi suñ borom, suñ borom jox leen tuyaaba, te lépp lu ngeen ragal suñ borom musal leen ci yéen, fu mën a jëmit du jëm ci yéen. Wa tuubu fiihi, na ngeen tuub ci bis bi, ilayhi, jëm ci Yàlla tabaraka wa taala, min jumlatil isyaani, mboolem mooy Yàlla yi. Fa innahu na ko Yàlla yaxfiru lakum, dana leen jéggal, wa yakku fota, dana fekk zawi tuxyaani, warom mbew yi, ilaa xayrikum, jëm ci ñeneen ñu bokkut ak yéen. Nee na bisu Korite Tabaski bisu tuub la de, na ngeen tuub mboolem xeeti mooy Yàlla yi ngeen daa def, Yàlla kon dana leen ko jéggal te dana leen musal ci nit ñi nga xam dañuy bew di dal ci kaw nit ñi di jaay doole. Kon ni ko njóobee ni jàppe ne rek moom bisu noos la, réelu taxawaalu sañse, ndekete bis bi bisub jaamu Yàlla la, dañ koy fàtte. Bisu mbég la waaye bisub jaamu Yàlla la. Wa tawajjahoo, na ngeen jublu, ila rabbikum, jëm ci seen borom, bil kitaabi, ànd ak alquran, wa sunnati, ak sunna, wal ijmaa, ak dëppoog borom xam-xam yi. Fa innahu naka fa inna laaha, naka Yàlla, tabaaraka barkeel na, wa taala ca kawe, yekk fiikum, dana leen fegal man ña nga xam ne abaw bañ nañu al ijtimaa, booloo fii ci moom, ñi nga xam ne nanguñoo bokk ca mbooloo ma, man nanguñoo bokk ci mbooloom jullit ñi, maanaam dañoo génn njàngalem Yàlla ak njàngalem yonent bi. Nee na na ngeen jublu Yàlla, di ko jaamu, di ko topp, waaye nag ngeen di sukkandiku ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu leera ko bam leer ak li boroom xam-xam yi dëppoo ci ay xeetu ijtihaadaat ak ay istinbaataat. Ndax Yàlla kat subhaanahu wa taala, bu ngeen defee loola, ña nga xam ne lànk nañ bañ a ànd ak yéen, suñ borom pexe yi ñuy pexe, suñ borom dañ leen ci musal. Bi jaahi sil gazawaati, ci darajay ka nga xam ne mooy borom xare ya, al murdiya, kay aja alak noon ya, sala Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alay ci moom wa sallama, te dolli ko ak wóolu, bi alihi, ànd ak ay ñoñom, wa sahbi, ak ay sahabam, zabil ardiya, ña di ñay woroomi làmbaay ya. Nee loolu bu ngeen ko defee, Yàlla dañ leen defal loolu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo daa alak, moo daa xeex ak ñoom rek, ñoom ñoo ñuy bañ, moo daa xeex ak ñoom ñoo ñuy bañ a bokk ci mboolem jullit ñi. Yonent bi moo daa xareek ñoom di leen alak, ànd ak saxaaba yu tedd yooyu nga xam ne ay nit ñu teddoon lañ woon. Sëñ bi jeexale ko: alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Cant yee ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo ñu jubal, te bu ñu jubalutoon de du ñu jub. Amul kenn ku mën a am sa njubu bopp, déedéet. Njub moom Yàlla rek moo ko yore. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allaha yahdi man yasha. Yàlla nee na yonante bi sax li ngay tedd tedd di gindi nit ñi, ah dëgg dëgg hidaaya kat gi nga xam ne mooy gu magga, man rek maa ko yore, ku ma ko defalu doo ko am, ak doonte sax jéem ko gindi. Mu teg ca beneen alquran ne alhamdulillahi rabbil alamin gi nga xam ne miin nañ ko cant yi Yàlla rek mi borom bindee fi moo ko yeyoo. Mu teg ci geneen cant mu ne alhamdulillahi alladi lam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun fil mulk walam yakun lahu waliyu min ad-dull. Maa ngi sant wala boog cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne liñ koy tuumaal ci dafa am doom ako koo sori, liñ koy tuumaal di ko bokkaale ca nguur ga ak di ko booleeg leneen lu mën a doon, nee na Yàlla moomee sori na loolu lépp. Kon daal suñ borom mboolem liñ koy tuumaal ci lu yellu ci jëmmam ja, Yàlla sori na ko. Mooy ki nga xam ne moo takkaayoo mboolem melo way tegtale ak mat akuk tedd, waaye sori mboolem melo way tegtale ak yées akuk wàññi ko. Sëñ bi ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla noonu Yàlla jéggal njuumte yi, ku ci dégg lu dëng rek nga jubbanti ko te xam ne Ku xamut xam-xamam matut moo ci doon jéem rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.